Après Kese ngay jël, ñoo leen jël misaal.
Alaaji billahi.
Wala question yi nag.
Nga xam ne ràññee nañ ci Sénégal 7, donc suñu naataango, suñu doyen, ñu ngi koy tatagal.
Alors Mbissane, nuyu nañ la.
Oui, maa ngi leen di fay bu baax, yéen ñi fi nekk ñëpp, leen siyaar.
Alors tey, depuis ce matin on est là. Malheureusement, suñu doyen, suñu directeur Pape Ngagne Ndiaye a été convoqué fi nga xam ne mooy sûreté urbaine. Une convocation boo xam ni ay kàddu jugoon la au niveau de la TFM, digganteem ak benn doyen également, waxtaan jëm ci di politique bu Sénégal ak li xew ci nguuru président de la République Bassirou Diomaye Faye. Ñu convoqué ko ci tey. D'abord, kàddu yi nga xam ne tey yëkkati nañ ko foofu ak li waral convocation bi, ban gis nga ci am en tant que journaliste?
Bon, luñ ci njëkk a wax mooy wax ci ki nga xam ne ni moom la ñu convoqué tey. D'abord, ñun dañoo nekk ay xale, gis ko mu nekk ci métier bi, donc di ci liggéey liggéey wu amaam solo ba yegg si fu mu yegg si. Je le rappelle, muy commencé Oxygène bu Pikine, donc def fa liggéey bu am solo, jóge fa ñëw Walfadjri. Donc passage am aussi doon passage bu amaam solo avec l'émission Penco. Jóge fa ñëw TFM, Télé Futurs Médias, donc di animer émission bi nga xam ne ni émission phare la, muy Faram Facce. Donc yàgg na ci métier bi, donc ñu ràññee ko ci bu baax a baax. Et c'est la première fois bu ma fàttali ko, yéen aussi bu dee damaa juum aussi ngeen fàttali ma, c'est la première fois kon muy doog a jot convocation, ñu ko war koo déglu. Donc loolu lu jara taxaw seetlu la, mooy ne liggéeyam mu ngi koy teg en toute responsabilité. Ñëpp xam nañu aussi stylam, parce que nit la ke journaliste la bi nga xam ne ni da lay tirer les vers du nez, donc di la heurter la kii demee noonu, stylam la. Donc te du moom rek moo mel noonu. Donc léegi nag gis nañu Faram Facce aussi nu mu bindoo, donc ak boycott bi nga xam ne ni aussi faw ñu wax ko, bi nga xam ne ni c'est regrettable, mais majorité bi dogal na ko ci TFM. Gis nañ ne d'habitude duñ leen gis ci plateau bi, moo tax bële passé ñaar ñi nga xam ne nii ñëpp xam nañ seen position la ñu invité. Donc ci biir waxtaan bi am na ay wax yi nga xam ne nii jib na fa. Ku ko wax nag di le doyen Doudou Wade. Moom itamit ñëpp xam nañ ko ci position am, ñëpp xam nañ ko apport bu muy indi ci débat démocratique bi, ci débat public ba. Ci politicien, homme politique yu gën a pertinent ci Sénégal ci la bokk. Nga d'accord ak moom wala nga bañ a d'accord ak moom, parce que d'habitude du faral di déraper. Donc ay argument lay indi, daal di ko teg ci table bi. Donc lu mu wax nag, peut-être njuumte mën na cee am, loolu lépp ñëpp mën nañ koo nangu. Donc mais ku dul juum aussi amul. Donc yëg nañ ne moom itamit convoqué nañ ko mais ñëwul. Donc loolu aussi am na luñ ci mën a wax. Peut-être ñu bëri duñu bëgg di ñëw convocation vendredi, parce que dañuy bañ ñu fanaan loo leen fi ba lundi, mais certainement lundi dina yegg si. Mais lu ñuy wax ci Pape Ngagne moom, ci suba ba léegi mu ngi ci biir. Donc mu ngi ci biir. Donc te moom aussi da doon animer émission rek. Donc ñun ñii ñëpp, muy yow, yaakaar naa même bu dee yàggoo ci métier bi noonu, ci booy nga bokk ak ñun. Donc di nga invité mu wax li nga xam ne nii wax yu xaw a doy waar la. Mais wax yooyu d'habitude nag daawul woon engagé ki nga xam ne nii moo doon présentateur de l'émission. Donc man je ne comprends toujours pas pourquoi Pape Ngagne Ndiaye tey ñu invité ko. Depuis ce matin 10 heures ba tey ñu convoqué ko. Donc depuis ce matin 10 heures mu ngi fii. Donc ñu téye ko fii. Donc placé guñ ko garde à vue. Yaakaar naa ne gëm nañ ne duñ ko placé en garde à vue, parce que gisuma luñ ko mën a placé en garde à vue. Donc lu ñuy sàkku rek peut-être mooy ne comme Doudou Wade ñëwul, donc nañ ko libérer sur convocation, ne ko lundi dikkaatal, parce que amul dara li nga xam ne ni war nañ ko fee téye di ko sonal benn borom njaboot. Fàttali naa ko léegi, ki nga xam ne ni il est irréprochable dans son métier, ki nga xam ne ni mësul def faute ci métier am, ñu koy téye fii ci yenn conditions yi ba lundi. Donc loolu noonu ñu ngi sàkku ci procureur, sàkku ci ñi nga xam ne ni ñoo yor dossier bi. Comme Doudou Wade ñëwul, ñu libéré ko mu dem këram, lundi mu ñëw. Loolu rek la ñuy sàkku, parce que vraiment yenn yi jaru ko fii.
Gis nañ jotaay bi yàgg na, parce que kuñ convoqué depuis 10 heures ba léegi, tey jii nii ñu ñuy xamal nañ ni déglu nañ ko ba noppi, ñu ngi xaar ndogalu procureur. Ana tey ci ban jàngat nga ci am?
Waaw, ndogalu procureur yaakaar naa sax jarul xaar, Parce que procureur moom, yaakaar naa du inaugurer li nga xam ne ni kenn mësu koo gis ci réew mi. Ah, gis nañ fi émission, nit wax, donc li nga wax tax ñu convoqué la, daal di la placer garde à vue, topp la ci yoon et cetera. Mais gisaguñu bu Sénégal des Sénégal ba léegi, te gëm naa ne c'est pas le procureur Alioune Ndoye mooy inauguré loolu. Journaliste bu ñu convoqué, yóbbu la justice ndax li sa invité wax. Donc loolu mosu fee am, te gëm naa ne c'est pas le procureur Alioune Ndoye moo koy tàmbali ci réew mi. Donc ñu ngi nii taxaw di xaar. Xam naa ne le procureur ñu ngi koy sàkku ci moom, ñëpp ñi nga xam ne ni mën nañ cee jàpp, ñu bàyyi ko. Comme Doudou Wade ñëwul, mu dem ci njabootam ba lundi mu ñëw wuyu si leen, ñu bàyyi ko ñu mu ñibbi, parce que gëm naa ne dañ ko convoqué en tant que témoin, parce que man mënuma gis lu tax ñu war koo mën a topp en justice.
Parce que gisuñ benn yoon mu prononcé wu wala di may doole ki nga xamante ni moo di invité am, waaye gis nañ rôle journaliste muy jéem a éviter yenn circonstances.
Mais looloo fi am, loolu rek moo am, parce que man mënuma gis li nga xam ne nii war nañ ko mën a reproche. C'est pas que dama koy liggéeyal wala leneen et tout, dama ko gisul en fait. Donc man du ma wax loo xam ne nii gëw ma ko. Donc bu doon damay jaral ma ñëw wax li nga xam ne nii gëw ma ko, damay bañ a wax, moo gën a simple. Bañ a wax moo gën a yomb toog fee ci ginnaaw yàgg, ñun ñëpp xamante nañ, damay ñëw toog ci ginnaaw, kenn du ma gis. Bañ a wax moo gën a yomb. Bu doon lu may wax gëw ma ko, damay toog bañ a wax. Donc mais lu may wax lenn la li nga xam ne nii dama ko gëm. Donc nañ ko bàyyi mu dem yoonam ci ay njabootam. Lundi ñu convoqué waat ko, mu ñëw wuyu si leen, ñu bàyyi ko mu ñibbi quoi.
Alors pour jeexal, ban posture nga am ci li nga xam ne mooy la liberté d'expression vis-à-vis surtout des journalistes depuis le début du régime de Diomaye, à l'occurrence le 24 mars 2024?
Bon, liberté d'expression, donc d'habitude le pouvoir ak ku mën a ñëw depuis Senghor ba léegi, da ngay jéem a xool ni nga daal tënkee cette liberté d'expression, cette liberté du journaliste, parce que ñoom day am yi nga xam ne ni peut-être du ñu bëgg ñu wax ko, te ñun aussi dañ koy wax. Donc ñun suñu métier, suñu rôle, waaw, dama ko dégg ci doyen yi, parce que d'habitude dama koy suivre. Courage la laaj d'abord. Donc dafa laaj courage. Donc koo xam ne ni dafa ragal la ñu lay teg pression, koo xam ne ni dafa ragal ñu lay xas, koo xam ne ni dafa ragal ñu lay saaga, koo xam ne nii en bref dafa ragal rek, du def suñu métier bi. Parce que tey Sénégal lenn moo fi am: peut-être da ngay def sa liggéey, am ñi nga xam ne ni neexu leen, ñu xas la, ñu saaga la. Mais est-ce que xam ngeen ne année bii rek ñu génn, en 2025, une centaine de journalistes dee nañu? Dañ leen dóor ay bal ñu dee ci guerru Gaza bi, surtout ci guerru Palestine bi. Donc les journalistes ñu ngi ci monde bi di jël ay risques, ah, ñu leen di dóor bal ñu dee. Dóor bal nga faatu ak ñu lay saaga, lan moo gën a métti? Jël bal moo gën a métti. Te ñooñu di dem ci guerre yeeg feneen di ko tourner, ñu leen di rey, ñooñu waruñu ñu ëpp fit, parce que ñun dañuy saaga rek. Donc loolu na ko autorités yi comprendre noonu, donc régime bi na ko comprendre noonu. Peut-être bu ñu amee cette velléité de tënk presse bi, ñun presse bi gëm naa ne am na ñi nga xam ne ni aussi seen liberté d'expression dara du leen ko yàqal, du xas, du saaga, du 72 heures, du dara. Dañ koy def nag en tout équilibre, en toute responsabilité. Ku bëggul aussi li nga xam ne nii nit ñi ñu ngi koy wax, parce que Sénégal aussi presse bi tëddee na ni nga xam ne nii ku ne li nga bëgg a dégg am na foo xam ne nii ci presse bi boo demee da nga ko fay dégg. Bu dee ci régime bi nga far, bëgg a dégg li nga xam ne nii rek dafa neex régime bi, xam nga fooy toog, fooy seetaan, fooy ñooy déglu ñu waxal la li neex régime bi. Am na ñi nga xam ne nii ci opposition bi la ñu far, am na foo xam ne nii bu dee lu ëpp neex opposition bi rek nga bëgg a dégg, am na foo ko mën a dégloo ci presse bi. Mais am na ñi nga xam ne nii man dama leen tuddee la presse avec un grand P. La presse avec un grand P mooy ki nga xam ne nii dafa nekk rek ci diggante bi, doon équilibré, maanaam faruñu fii, faruñu fee, dañuy def rek seen liggéey en tout équilibre. Donc loolu la. Donc kàddu gu mujj gi daal mooy ñu bàyyi Pape Ngagne Ndiaye mu dem ci njabootam. Lundi ñu convoqué ko, parce que vraiment dara jaru ko fi.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Yaa ngi direct wala? Na ko, ah waaw, c'est bon. Jox ko kii, jox ko kii. Ahmed.
Waaw, fi ma la waxoon, yow da nga ko xeeb rek, fi mu nekkoon nii ak a baax.
Am.